Aca mbokk yi, ba léegi Ousseynou, Armée ak Sokh. Armée am na combat wala ban Armée ngay wax? Armée am na combat de, moo ko Souley Gaynde. Souley Gaynde bu jàmm gën moom lay bëreel. Souley Gaynde lay bëreel. Caatu Bamba ak Arsa numéro 2 ñoo war a janoo fu mu ne nii. Caatu Bamba, Arsa ñoo war a bëre. Caatu Bamba, Arsa. Waaw, Ousseynou mi bugul jàmm de. Général bugul, astafurlah, Boy Niang bugul général. Loolu de indi na fi coow lu rëy a rëy, coow bu ngandee ngandel ngandel nga fi indi nii. Ndeysaan mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax fépp foo ñu mën a seetaan rek ci réew mi, bitim réew. Maa ngi leen nuyu te leen di ziar, dinañ jox seen wàccuwaay ku ci nekk di la kontaanee. Dee naa bu leen zappé, bu leen déplacé wu. Fii la Albourakh, du feneen, fii rek. Quand c'est important, c'est sur Albourakh. Dana ko kar fii heure bu nekk, ñu leen di information en temps réel. Ndeysaan, di leen xamal ni rek le 11 octobre dañuy ubbi suñu saison diggante Mor Kankang Kelemele ak ki nga xamante ne mooy Talfa Gamer bi. Te Baye Ndiaye mu ngi ci dana teg ay spécial yu neex, ay combat préliminaire yu neex. Xam nga moom daa bëgg bés yu rëy, te ay combat am benn bu si nekk rek moo grand combat. Kon xaar leen ko, ñu ubbeeku suñu saison, Talfa ak Kelemele. Waaye Balla Gaye, Ada Fass du des ci ginnaaw. Combat super royal bi moom, choc des couronnes, empereur bi beeg roi des arènes bi, Sa Thiès lay nekk ak ki nga xam ne mooy Talibé Bamba bi, tarkindaa bi di Siteu. Loolu dina neex. Waaye bu ñu waxtaan ba fàtte na jàmbaar, dañuy woo si diggante Reug Reug, Bodian ak Super Frankie.
Keroog sa signature bi waxante nañ fa wax yu neex.
Ñoom ñaar ñii.
Diggante Arsa 2 ak Bamba mi. Kee nga xamante ni
Caatu Bamba na leer, Caatu Bamba balaa mënuti di ñëw.
Waaw, Caatu Bamba ba tey. Waaye Caatu Bamba, Arsa 2 wax na ko wax yu rëy. Nee na ko waaw mooy bal, nee na ko Balla Gaye sax maa ko dàq bëre. Nee na ko li nekk ci Balla Gaye lu ko raw moom moo nekk ci man. Tey dina ko leeral wala du ko leeral, dinañ si xam dara léegi léegi léegi.
Booy yëpp dañ Balla Gaye nag lii moom.
Boo gisee Arsa 2 dafa nuroog Balla Gaye.
Waa sama rakk ji, da ngaa war a am combat nag. Pare nga ñëw, pare nga ñëw. Da ngaa war a am combat nag sama rakk ji, ndeysaan. Arsa 2 ay Caatu Bamba, ndeysaan. Caatu Bamba ak Arsa 2 ña nga noonu. Caatu Bamba, Arsa 2, ndeysaan. Arsa 2, Caatu Bamba. Arsa 2, Caatu Bamba. Mais lan moo xew? Lan la, lan la? Waa Caaro duñu xew la, waa Caaro duñu xew la. Ndeysaan, Arsa numéro 2 ngi noonu. Arsa numéro 2 mu ngi noonu. Arsa numéro 2, Caatu Bamba ngi noonu, ndeysaan. Xale yi topp nañ ko, am nañ ci moom yaakaar moom Caatu Bamba. Arsa, Caatu Bamba, wax jaa ngi noonu. Arsa, Caatu Bamba. Arsa moo ngeemul am lu vert jaune bi. Caatu Bamba ngi noonu di wax ak coacham. Arsa, Caatu Bamba. Toog combat bi jeex. Arsa ak Caatu Bamba.
Sama rakk ji réparé yow munoo may mbër mi mu toog kay toog nii. Arsa, Caatu Bamba. Dañuy saanandoo combat bi ñu waxtaan ah gënu.
Arrière ma ma xool sama bopp. Arrière ma ma xool. Tey dama def bu ni cur.
Non, man mi.
Arsa, Caatu Bamba ngi noonu. Baax na.
Oh, gis naa ko.
Noonu rëy nga bëre.
Oh.
Non, non.
Oh.
Ñu waxoon ne ñaar. Arsa ak Bamba. Arsa abi ba leen di woo ñoom ñaar, Caatu Bamba, Arsa, ñaari ndaama la. Arsa ak Caatu Bamba. Arsa, Caatu Bamba. Abi baa ngi wax ak ñoom mbokk yi Ziza Dabakh Malick. Abi baa ngay wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. Naana li lamb nangu ak li lamb bañ. Réparé may ma sama jàmm réparé. Man doom bu mel nii musuma koo gis ci àdduna.
Combat bi rek grand combat la woon.
Bien sûr, ñoom ñaar rek grand combat la woon. Wure ba dem na kang waxe mag bakk war mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb. Abi baa ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo ko secondé, nee na ndax pare ngeen. Caatu Bamba ak Arsa, abi digg génn na seen diggante ñoom ñaar.
Sama bopp laay xool.
17 heures 58 minutes. Ayca rak rak gauche droite mbaa kaaw du am. Lii lan la? Gauche droite Arsa, laa ilaa Arsa réparé lan la? Arsa bu na ko doon suuf. Laa ilaaha illallah.
Waxoon na ko Arsa, waxoon na ko.
Arsa mi waa Arsa mi, laa ilaaha illallah. Arsa daan na ko jël bu rëy, jël bu rëy. Laa ilaaha illallah. Arsa daan na ko jël bu rëy ndeysaan mbokk yi, daan na ko jël bu rëy. Qualifié nga koy jël si moom Caatu Bamba ndeysaan mu nga jël si waa Arsa mi. Ah eh kii ah Arsa mi dara la de. Boo paree nga dem indil ma ko. Arsa mi dara la. Ayca.
Jël ma direct nag.
Marley.
Waaw, direct nit ñi di ma gis. Bu ma cof de.
Kii mooy jël.
Eh cameraman. Grand bi jël ma direct bu ma cof.
Ayca.
Kenn cof. Lu rëy laa def.
Ayca. Ayca da baax mu mel ni ñu ngi nii toog nga xamante ne nii ah mais yéen ñu doon supporter Arsa, ah Arsa bégal na leen de. Arsa daan na jël bu rëy, macha Allah, daan na jël bu rëy lim ko waxoon ca signature ba. Waaw, lam ko waxoon ca signature ba exactement, textuellement, sans défaut, noonu la bëree daal di koy daan jël bu amul benn werante. Marley. Aïcha Marley. Kii lu jël problème.
Ah.
Ñu ngi lay ziar ba.
Waaw, maa lay delloo siyaar di wax baatu onse bi laa ina wala laa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci sangu-sangu yi, di sant sama ñaari waajur, di sant képp ku may ñaan ak képp ku si bara mala rek, maa lay sant bu baax a baax.
Mais nañu joxoon na cër ñu bàyyi saaga yi, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk. Lii du dara, lii làmb la rek, day jeex bu ëllëgee day ni bëree daan daan, lii du dara. Marley, maa ngi nuyuwaale Marley ndeysaan, di un grand champion que j'estime vraiment, nekk champion bu mag.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Ku war a bëri la, ku war a dellu si waat ci làmb la, dafa am wàll si làmb. Sa dugg si làmb tey jii nga am combat, na nga ma bëri leen ko.
Kala man ginnaaw Yàlla, man dama ko doon bëreel maam ñu bari. Pagadaas damay ànd ak moom quoi. Pagadaas damay ànd ak moom, mu métti trop ci côté mu nekk trois défaites, maa ngi moom ñuy ànd, muy jox yéreem, di ma jox lépp, di ma ko defal. Waaw, kon kooku tey maam moom laa doon bëre waaleel. Mais nag maa ngi santaat Yàlla, di nuyu sama gars yi, caat soog keroog jël bu rëy la daan. Moom kii mooy alka alka bi. Di nuyu suñu grand réparé, da ciy jàpp quoi. War na alxuraan, daf ñuy soññ, du def loolu lépp. Di nuyu Marle bu baax, sama turandoo, di nuyu waa kër ga Awa Ngom ñoom. Maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Njarnu, Njoobel, ñiig Saane. Maa ngi nuyu ñi jàpp ñëpp, su ma limee kenn damay juum. Maa ngi nuyu sama supporter yëpp, di jégaluwaat ñëpp ci coono yi. Démb dama tëdd ba guddi ma jooy. Kër gi may ngeen boo xamuñu làmb, man maa leen booleeg làmb. Booy yi ñëw fa bari trop ba ay minuit, une heure, kër gi kenn mënul nelaw. Barke alxuraan, ma xalaat ni man lii sama.